Asalaamaaleykum yéen waa mbokki Fekke TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, baalu leen àq, baal leen àq. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro. Tey ñu seet si kan? Sëñ Xaadim Ngom, fajkat traditionnel, doon koo xam ne yaakaar naa ne taalibe Sëriñ Tuubaa bu mag bi la, ndax li sëñ Bamba may maamam koy sam comme ko may sa maam nga riis, ndax ndaanaan la, day faj lépp lépp looy soxla. Dugg baa ñu topp ko dugg ci biir ngeen xool. Ça va? Waaw, sëñ Xaadim rek lañ bëggoon ngeen wax ci tuuti rek, ay quelques témoignages rek, moom la ñu war a seet si tey. Lan nga xam sëñ Xaadim?
Waaw, xam naa ci moom ak mbaax de moom. Baax de moom def
Ak lan?
Rek leneen.
Muy taalibe Serigne Bamba bu mag, nga xam ne bëgg Serigne Bamba loolu loo ko ci wax yaakaar naa ne ko ci
Waaw, loolu daa am.
Damaa bëgg nit koy dem, waaye moom mu doon koo xam tamit jëmmam moom mu bëgg ma ngir sëñ Saaliw moom. Man lu ma am Serigne Saliou la, sama lépp Serigne Saliou la. Moom nag loolu la ma bëggee ba tax na su lu ñàkk fayda damay boole ay nit sax may jëflante ak ñoom ci loo xam sama wàllu yëngu-yëngu mbaaxam moo tax ak bëgg ma bëgg Serigne Saliou mu fekk sama si nag jàpp ma ci bu baax a baax gor.
Asalaamaaleykum mbokki internet, asalaamaaleykum yéen ñuy suivre fii ci réew mi ak bitim réew. Tey nag dañoo dalal benn waxtaankat bu mag bu mag a mag a mag, ñu koy wax sëñ Xaadim Ngom, muy waxtaan ci wàllu xasida yi, di waxtaan ci Serigne Touba, nekk taalibe Serigne Touba bu mag a mag a mag a mag a mag. Waaye nag am na leneen, yemul ci waxtaan kase, yemul ci xam xasida yi kase, amaan na beneen mbóot moo xam te ne dafa làmboo ci biir xasida yi, mais ñun ñoo ko topp ba trouver ko sunu bopp. Waaye dañuy am ak moom waxtaan, mu leeralaat ñu ci yu am solo am solo am solo am solo, ndax waxtaankat bu mag la nag, ndax buñ ko waxee taalibe la te ku gëm la. Ndax murit, su ma nee murit nag mooy saadiix bi laa leen wax, moom laa seet ci tey, ndax nee naa ko li sëñ Bamba may sa maam, ku mu ko may sa maam nga riche. Merci baax na, très bien baax na, waaye ku am meer jël. Mu ngi nii muy sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu.
Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alkarimi silminnan ala istiqaali bi furudi wa sunnan. Sakartuhu li annahu qad saqani li watani bihi nafa ma xaqani waltaqina sarra nasara wal yahud wa sarra iblis wa kulla sil juhud wal jinni wa dajali wa sudan fi sharqi wal maghribi wal bidan wa sharra ma fi l ardi turan wa sama min zahiri wa batini iktatama aya latif ya karimu ya jalil hamid jamihama bi lutfika jamil nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wa diatul abad wa hakaza dunya yamal ukhraya fa fihima anisri fi rasaya wasrif azabana ran jumlati man bi yata'alluqu min abnai saman mahat mahabati al muxtaari sayidina hubbi maxaani al ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fi daawulahu abdan xadiman muskaani li sanada. Jërëjëf Cheikhul Xadim, Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul, jaarama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, xalifatul xam bi tariqatil muridiya, Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa Baye Fall, sama borom yàggal leen fi tuñu ànd ak góor. Waaye di ñaanal suñu ñaari waajur, Sëriñ Xaadim Ngom, soxna Fatou Ndiaye, Yàlla yàggal leen fi tuñu ànd ak góor. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi fay nuyoo waa Fekke TV ak waa Sénégal yëpp, waa biir réew mi ak bitim réew.
Waaye dañoo xam ne sëñ Xaadim yemul ci waxtaan kase, sëñ Xaadim yemul ci xasida yi, ndax nañu xasida yi dafa am mbóot, mbóotum xasida yi lañ bëgg a xam sëñ Xaadim tey ñun waa Fekke TV.
Waaw, laaj nga ma nag ci samay xarit, dama koy wax, damay wax ni man lii mooy sama xarit. Ku ma xaritoo it da nga jàpp ci man, ma jàpp ci ñoom, ñu ànd jàppante rek. Xasida yi bu ma ciy wax du ma mën a yeggal lu dul xasida yi Sëñ Tuubaa yi mënoo maa def nii ma mel. Barki Cheikhul Khadim, ku xam démb xam tey xam ne ku dul xasida yi Sëñ Tuubaa yi mënoo maa def nii ma mel. Xasida yi noo ma def nii ma mel, lii la Yàlla dogal ci man, mënuma koo bañ. Damaa xaritoog ñoom, dëkk ak ñoom, nekk ak ñoom, di leen teral, bokk ak ñoom fi may tëdd, ñuy samay xarit. Ragaluma ci dara it nag.
Dafa am benn baat bu Sëriñ Bamba wax. Nee na jàng xasida mu jàng ba mbubbam tooy ñaq wi, ñu fóot ko. Ndox moomu ñu tuur ko ci mbedd. Képp ku ci jaar ci jàng boobu sa yaram araamal na sa.
Fa.
Kullu man xadamani aw zara fanaji waxfir lahu aw zara. Loolu lu ñu signé la ba pare. Loolu sax dafa sori. Liggéeyal Sëñ Tuubaa ba ñaq. Ki ko fóot moom waxuma ko, sa soxna yow waxuma ko, kooku moom texeem taxaw na. Fi ñu tuur fóotit mi ka fa jaar waxuma ko, kooku texeem taxaw na. Ka fa jaar waxuma ko, kooku texeem taxaw na. Waaye ka gis kooka sax texeem taxaw na. Kenn du Borom Tuubaa, lépp moom la.
Dafa am benn mbóotu xasida boo xam te ni dafa bokk ci sëñ Amsa Mbàkke, moom laa gën a gis mu koy yittewoo, muy Jaalibatul Maraaxib. Mu bëgg nga ñëwaat moo am loo ñu ci leeral tuuti rek.
Jaaliba yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumatuhu Muhammadu. Bismillahi wa huwa Rahman wa huwa rahimu qaadili amanu alhamdulillahi alal kitab ma shafil musib li sayyidina mun qadir wa ma qadiri xidmatu wa sawara suma salatullahi wa salaam ala lazi min al aqlam sayyidina sayyidina al muqaddam inda lazi taskul ladayhi qidam. Xasida gu doy waar a ngi noonu. Sëñ Tuubaa daf cee jël décision personnelle boppam. Dane maay bëgg a wax man aji liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man Ahmadu maa ngi bëgg a wax jëmale ci moom. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumatuhu Muhammadu. Fa ma koy tàmbalee nag mooy bismillahi wa huwa rahmaanu, te mooy ci turu Yàlla wu sell wi nga xam ne mooy Rahmaan, nga xam ne lu waay am ci àdduna muy jàmm ak lu mu mën a doon ci Rahmaan nga ko amee, waaye texe gu waay am ëllëg ci rahim nga ko amee. Yaari turu Yàlla yooyu lu ci waay bëgg am ko. Jaliba boo ko jàngee ba mu jeex mel nga ni liir bu door a gane àdduna, set nga wecc ci bàkkaar. Boo ko jàngee armeel yoo jaar ña fa tëdd ci yëgal nañ leen. Jaliba boo ko jàngee ba mu jeex loxo bi yow sa jëmm ndab loo dugal sa loxo ku fa bokk ak yow bu fa lekkee suñu borom aramal na ko sawara. Mënuma la wax lépp. Te it fañ ko tëggee ca Adama mu njëkk ma la ko Sëñ Tuubaa jëlee tarjumaan ja. Keroog ba Yàlla wooyee jinne woo malayka woo doomu aadama ne leen kaa leen si jootal, ñoo leen ngeen si jootal kii nga xam ne moom mooy maam Adama. Bi mu ko waxee loolu ne ko kaa leen si jootal ko, kaa leen si jootal maam Adama, Iblis dafa bañ. Bi nga xamee Iblis bañ na, Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla dafa woote ne inna Allaha wal malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Nee na man Ahmadou Mbàkke maa njëkk yëkkat sama loxo ne ko labbayka rabbi wa sa'dayka wa xayru kulluhu bi yadayka. Sëriñ Tuubaa njëkk a wuy ci maam Adama mu njëkk ma. Moo tax mu ne habatullaha salaasu miyatu alfa hamin xablu irhaasi Adama wa Hawa walim Abdullahi. Dama jaamu Yàlla 3000 at ñu door a sàkk Adama ak Awa mii sunu maam ñun mi maam Abdullahi. Foofu lañ jëlee tarjumaanu Jaaliba. Bismillah.
Sëñ Xaadim, mbootum xasida ndax yaakaar naa ne faj aajo moo ci gën a gaaw.
Man sama bopp personnel, man Xaadim, man ci xasida laay def lu ma bëgg a def. Damay bind di jox nit ñi nag, ndax Sénégal daa gëm bind ak di anti. Waaye man boo bindee ba pare li lay faj fii la ne ci xasida yi, fii laa ko yaakaar. Li ñaan guñ nangu la ba pare mooy sama wital. Lu ma bëgg si laa ko ñaan Sëñ Tuubaa ki ma yaakaar digganteem ak boroomam ba ñëw, yaakaar ma digganteem ak boroomam ba ñëw ci man ne ma Sëñ Xaadim dama am problème sàngam, damay tiit, sas wu rëy la, damay xam ne am na lu dox sama digganteeg moom muy aw sas. Lu ma yaakaar su ma ko joxee ba mu dem damay toog fii jël samay xasida, diw moom mu dem da nangam la bëgg, yaakaar ma ci sama digganteeg yow te aw ma mënuma xaw ma dara. Ki ñëw ne la ñaanal ma nee na la xamoo dara, dara xamoo ko, ñaanal ma xamoo dara, amoo dara, Yàlla nga yaakaar. Yàlla nag am na lu branché wu ca moom directement. Wajal kitaabati min zal yawmi fawqa kulla salaatin qubilat wa sawmi ci nuuru daaray nii bii ma yor. Sëñ Tuubaa nee na moo mun jullee koor guñ nangu ci page 13 xasida gi, xasida yi jël kitaabati min zal yawmi fawqa kulla salaatin qubilat wa sawmi, moo mun jullee koor guñu nangu. Kon kay booy ñaan fii la gën a gaawe, toogal fii ci jàdd bi. Te Sëñ Tuubaa dëxëñ na ci biir nuuru daaray nii kun fa yekkoon goo xam ne ku amul kës fu gis amook may ci xasida yi doo ko gis te da koo liiñe, doo ko liiñe, da koo liiñe. Loo ci ñaan Yàlla mu nangu li mu kun fay kon la.
Waaye Sëñ Xaadim, dama gis benn jaaro.
Waaw.
Dama gis benn jaaro ci biir bagage yi. Libaas, dama bëgg nga jël jaaro bi ci biir bagage yi. Lan mooy loolu? Jaaro bi pour lan la?
Jaaro bi nag moo ma indil coow li yëpp. Jaaro la boo xam ne wax naa ko fii, rusuma ko jox président de la république, rusuma ko jox benn kilifa, ndax mbir la moo xam ne kenn jàngaluma ko, kenn joxuma mbóot mi, Yàlla la neex mu jaarale ko ci man, ma di ko def. Ñi ma ko jox yëpp ci site internet laa nekk. Bu fekkee dama ko jox ni te la ma ko waxoon amut, na bind ci commentaire yi comme gars yi sànni xeer noonu ni ñuy def ne ma amut. Lu ma ci bëgg a def, def ko ci. Démb nit woo na ma, kilifa gu mag ma ko tuddoon yoon, ne ma damaa bëgg nga wax ma sirrub jaaro bi, ma di ko liggéey, ma jox la terrain barab sàngam. Terrain la ma tegal, damaa bañ.
Dañ doon wax sëñ Xaadim ci waxtaan la xam, mais ñoo dem ba ndax def nañ micro trottoir ci mbedd mi, gis nañu li la sa dëkkandoo yi seede, gis nañu lépp ci wàllu faj meeg ci lépp. Ñun ñoo dem ba trouver loolu, xam loolu noonu, moo tax tey ñu ñëw di waxtaan ak yow ci laaj beeg yooyu. Mais sëñ Xaadim, jaaro bi nga takk pour lan? Ndax dañu gis nga def ci ay bagages yu bare bare.
Ki borom Tuubaa Mbàkke yéen a sopp.
Ay fekkee la moo
Jaaro bi sama jaaro la, lii mën da ñàkk ci man.
Ñu xaatim ko def ci ay bagages.
Waaw, nit day toll fu nekk naan maa seetal ma di te duma la xam, seetal ma nekk fu sori te doo ko xam, tëdd guddi gi réew Ndakaar lañ ne, ku nekk fii ñëw, ku nekk may jox loxo, fu ne laay dugg, fu ne laay dem, ay wolof laa la làkk, foofu laa ci mën a yem. En tout cas sama jaar sama yëfi bopp la.
Ba ko xaayaat bi dégg seen.
Kay bàyyi.
Mais sëñ Xaadim, dama bëgg nga fàttaliwaat nit ñi numéro bi.
Sama numéro nag maa ngi jégalu bu baax. Ñetti nit woon nañ ma tey. Sénégal nañu ragal Yàlla ci li ñuy def. Sama vidéo la ñuy jël monté ci seen numéro téléphone, ku leen woo ñu wuyu ko, fas yéene ko encaissé. Man musuma gis mim réew. Man bàyyi loolu ñuy def, yaaram amul njariñ. Man ku ko na ma def, boo ma wooyee sax, boo ma nee nangam laa soxla, ba mu ko amee ñu bokk ko. Xaalis bi du dara, ay zéro la mujje. Xaalis ay zéro la mujje, bu mu la tax a ñaaw, mu njariñ la am.
Bari bari ay zéro lay mujj.
Mu ngoog.
Zéro du dara.
Boo ci daggee benn rek, koo ko jox du ko jël. Mu tax kenn di ñaaw. Yàlla xam na ko.
Baa ngi nii, lépp a ngi nii, sëñ Xaadim, waxal ak ñoom ñuy def jëf ju ñaaw jooju.
Nañ ko bàyyi. Xaalis, muy jigéen, muy góor, muy ku mu mën a doon, xaalis ku mu tax a jaay sa ngor, ku ne boo ca jotee ba jaay ko, réccu ko. Zéro yi mujje, boo ci daggee benn zéro, koo ko jox du ko jël. Kon moom loolu moo lay woon ne la du ma dara. Zéro zéro zéro, 50 francs, 100 francs, 200 francs, 500 francs, 1000 francs, 5000 francs, 10 000, ay zéro la mujje. Boo ca daggee benn, koo ko jox du ko jël. Moom la tax a ñaaw. Ku ko joxe it doo ko am nag, danga koy joxe di ko am. Loo ci Yàlla jox, suñu borom amul kenn ku dul jaamam ñii ci kaw suuf. Ku leen teral Yàlla teral la, ku leen yërëm Yàlla yërëm la. Ki jël sa doom fat ko, teral ko, sagal ko, yërëm ko, boo ñëwee mun la: "Papa, kii moo ma doon defal nangam", noo koy def? Doo ko sant gërëm ko? Yàlla noonu la mel ak jaamam, jaamu Yàlla ci biir jaami Yàlla yi. Kon ku ne la la Yàlla jox, boo ca jaamoo Yàlla am ko. Te wallaahi li suñu borom séddale, li suñu borom di séddale, képp koo xam ne jox nañ la te jaamu woo ca Yàlla, boo dee di nga ko rëccu. Muy xam-xam, muy alal, muy lu mu mën a doon. Waaye gis nga fi mu toll nii, ñun ñii, ngir nga gis ku ñu woo bu mu ñëw yëkkati oto jox ñu, ba mu yëkkati terrain jox ñu, ba mu yëkkati xaalis bu bëri jox ñu, ah day am de, waaye yombul de. Waaye nit yi saa yi waxtu wu ne yaa ngi gis ñu leen di may oto, di leen may nangam sangam. Ajjanaa mel noonu, yoonu ajjanaa mel noonu yombul, yombul de.
Mais numéro bi, sëñ Xaadim, dama bëgg nga fàttali ko.
77 764 13 99, 77 764 13 99, 76 640 34 37.
Gis ngeen ko noonu mbokk yi, mi ngi ci suufu écran bi. Bii mooy numéro vrai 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 bu sëñ Xaadim. Image baa ngi nii, ndax maa ngi nii, kuy nëbbatu du ko wax. Maa ngi nii, kuy nëbbatu du ko wax.
Ne leen man Géejawaay laa dëkk, PA yi.
Boo ñëwee ba ci pharmacie bi.
Ci pharmacie PA yi bi, jàdd mel ni ku jëm ci marché jeudi bi, terrain Daaru Salaam bi, fii borom charrette yi tekki nii, jaaykatu ngooñ mi ne fi mook sama kër ñoo ci biir kër gi laa dëkk. Làqatuwuma, maa ngi ne fàng, mënatuma réer. Partout dans le monde jàmm laa mën a def di.
Dañoo gis ay ndaw yoo xam te ni dañuy jël gaal di ci dugg di wuti ji bitim réew. Bari na ci ay doomu sénégalais yu baree baree bari sànku nañ ci, des nañ ci géej gi. Lan ngay wax ndaw ñooñu di jël gaal?
Dañoo jëfandikoo li nablu annakum li saabirin. Sama borom bu la nattoo muñ da nga koy nangu. Boo nangoo muñ gi Yàlla teral la. Waaye mu metti ngay dugg ci gaal di jaay sa bakkan. Am na loo xam ne xaru la de, ku ko def da ngaa xaru. Mu wóor la lii may dugg du ma ci génn, nga dugg ci des ci da ngaa xaru. Parce que yoonu ndox suñ borom ya santaanewul nit ki jaar ci gaal. Gaal dañ ko def pour nappi jën, defuñu ko pour di jaar ci di jëm ay Espagne yu kenn xam lan mooy dem Espagne ak yi tekki ak nangam sàngam. Pour lan? Suñ borom bu mu tudd sa tekki da nga koy def. Mais bu fekkente ne suñ nee salaamaaleykum maaleykum salaam nga yàpp ne ngaa war a yori million, war a yori junni, war a yori nangam sàngam. Mais nag la plupart Sénégal ñoo ko def de, parce que boo yorul xaalis duñ la compter. Koo ñaanee jabar mu bañ, koo tur ndoxam an ko, soo naajee yeewu ci kër gi doo ndékki. Boo yorut xamal sa bopp, del teel a yeewu, boo liggéeyee boo geereer del teel a wàcc. Te bu nit ñi di wax loolu duñ te wax boo xamul maandu ca, ndax loo wax ñu ne waxoo dëgg. Ku yorut moom mënul dara ci réew mi. Loolu du nga tax booy yi di dem de. Xale jigéen yii duñ mën nopp ku yorut dara.
Sëñ Xaadim, damaa ñëw ci dëddu gi, ndax gis kaw lal bii nii lépp fi la nekk. Muy dëddu gi.
Waaw.
Nga teg xasida yi lépp ak fan ngay tëdd?
Nit xaritam lay bokkal, maak ñoom ñoo bokk lal bi, ñooy yendu, ñooy fanaan. Su ma man nag tëdd nelaw nag moom su borom daf maa nattoo, ñi ma xam-xam nañ ne nelaw du samay affaire, dama koy def waaye bëriwut de. Damay guddee tëdd lool sax, bu ma wëlbati koo yem ci toog jàng ba sama xel gémmentu ma tëdd nelaw. Em yeeg appel yi woo dañuy woote woote ndeysaan di ñaan, ñii di wax vocal yi mënatuma lire lépp, ñaari téléphone yëpp lépp Sëñ Tuubaa la. Gis naa lépp sonn lool ci man. Ñeen ñi di dawal seeni oto di ñëw ba fii di taxaw ci kër gi di wër, di jóge fu sori, ñi di jóge ba Touba, ñi jóge ba Bakel, ñi di jóge ba Kaolack, fu ne ñi fi jóge di wàllu wàll di jëm si fii. Te bu doon man kese sama jëmm ji, gis naa ko Cheikh Amadou Bamba ne mënu maa ne xorom ci xorondom ci biir kër gi. Waaye Sëñ Tuubaa képp a tax ñu di ma topp, Sëñ Tuubaa rek lañ ma bëggee, Sëñ Tuubaa rek a tax ñu di ma ñaanal. Waaye Sëñ Tuubaa moom mu ko ñun tax ñun def noonu ci man, Sëñ Tuubaa am na lépp, moom rek laa leen di bàyyi dooley xasaayid yi, barkeb xasaayid yi, ngëneeli xasaayid yi, lépp loo xam ne yaakaar nañu ci man Yàlla na ko Sëñ Tuubaa def ci barkeb xasida yi. Du ma ci dara, du ma ci lenn, du ma ci kenn. Sëñ Tuubaa képp la, xasida yi képp la, moom laa jàpp, ci laa nekk, moom lañ ma bëggee, ci laay ñaanee muy nangu. Su doon man kese mënumaa ñaanal xorondom mu nangu. Dégg nga wax ci bu baax. Waaye Sëñ Tuubaa képp a tax ñu jàpp, moom lañ ma toppee. Lii may wax Sëñ Tuubaa bu ma ko bàyyi woon tey, loxo yi may tàccu ñoo may farali xeer di ma ko sànni. Kon du man, Sëñ Tuubaa la, loolu laa gëm. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, nee naa leen li ne fàng kenn du ko jeex. Waa jaa ngi moom la sàcc bi bañ a wax ku ko dégg mooy Sëñ Xaadim mi ngi nii. Nee naa la gis ngeen lim fi wax, gis ngeen lim fi wane. Mi ngi parcelle PA yi, boo ñëwee ba ci pharmacie bi en face ci terrain bi, ci kiy jaay café, boo ko laajtee Sëñ Xaadim Ngom sax kenn dootu ko laajte. Numéro yaa ngi noonu di affiché ci suufu écran bi. Bëgg naa nag képp ku ci sa bëgg aajo faju fii nii, ku fi sa aajo narta faju doo fi teg sa tànk muy fii nii bërëb bii, ndax ci barkeb jaalu batul maraaxib, ci barkeb xasidaay Sëriñ Touba ak maw
Matlabul Fawzeyni.
Sëy si maanaam tey fii ku bëgg Sëriñ Touba teral la, ngay taalibeb Sëriñ Touba, gëm Sëriñ Touba. Gis ngeen ko, bañ na ko ba mbuusum perkaaram def ci 7 mètre perkaar la gàddu teg ci wetam, ne leen xamoo fu ma dee di fekke. Kon ku dëddu loon naxee taxu koo jóg, succès taxu koo jóg. Bu yemoon ci waxtaanu Serigne Touba rek, di tagg Serigne Touba rek, man xam naa ci ay nit yu koy def ñëpp Serigne Touba ngi leen di teral. Wallaahi taalaahi bu ci yemoon Serigne Touba teral ko. Waaye bëgg a faj aajooy mbindeef ñi nga xam ne dañuy sonn, ñi nga xam ne dañuy am ay tolof tolof seen biiri kër, ñi nga xam ne dañuy feebar. Billaahi wallaahi taalaahi, dogu naa ko ci baatu laa ilaaha illallaah, boo fi ñëwee seede Yàlla say mbir dina faju ci lépp. Kii mooy Sëñ Xaadim Ngom, numéro yaa ngi noonu di suufu écran bi, waajaa ngi nii. Lu ne fàng nag kenn du ko jeex. Jërë ngeen jëf yéen waa Fekke TV.